Li ibaadu yi di dajji, ndax wér na wala wérul? Parce que ibaadu yi dañuy indi téere bi, indi mbind mi, indi lépp teg.
Ay dara wérul.
Farouxa, waaw, léegi Farouxa, léegi may ñu tuuti ñu ziar.
D'accord.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Ibrahima Faty, ñu ngi lay ziar. Yaram, baal leen ñu ci micro yi, baal leen ñu ci micro yi. Si Ibrahima Faty, ñu ngi lay ziar.
Barke borom Touba, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, loolu de namoon nañ ko moom.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Siyaar naa leen.
Non, Ibra Fati kañ avant muy dugg, il faut ñu taxaw si lii. Yow Ibra Fati, temps yi ñu ngi bëgg a dee wax waxaa bi yi. Xoolal ma lii rek, lii nii yëpp ndax xaw ma nan lañ koy waxee, xaw ma lune de miel, xaw ma. Ibra Fati kenn gisatu la si TikTok bi. Man bu yàggee léegi ma ne gars yi, est-ce que ñun duñu am nu ñu defal Ibra Fati? Ibra Fati laalatul Ibnu Taymiya. Ibra Fati mu ngi si yeneen.
Célibataire laa ko bàyyi, mais célibataire amul fulla wala ñoom benn basira ni suuf. Ay taxawaalukat lañ, maa ngi leen siyaar bu baax. Léegi nag man daa am loo xam ne nii daal sëñ bi su ma koy leeral, dama koy leeralal koo xam ne nii wax dëgg Yàlla am dina ko jar tuuti daal ma, ndax faarooxaa yi mu fi wax da koo maîtriser wu dèjà, ndax laaj ngeen ko ndax kan moo gën, mu ne malaaka yi gën, te loolu moo wax malaaka yi gënuñ, nit moo gën malaaka, ndax malaaka lim def ba muy Yàlla loolu du jàmbaaram, ndax liy moyloo Yàlla ci nit nekkut ci malaaka. Waaw. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaaratun bi suu'i nekkut ci malaaka. Laa yaxsuuna laaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruuna moo ne ci ñoom. Kon ñooñu boo leen bëggee comparer du kii, ndax malaaka amul luy mooy Yàlla ci moom, xamuñ ko sax, xamut ay bànneex, xamuñ ay àjjana, xawma, xamuñ ay lekk ak naan, kooku lu muy mooy Yàlla, xamut ay njaaloo yooyu. Kii nga xam ne nag xam na ni ñuy njaaloo, xam ne yëpp bàyyi ko fi te Yàlla tax, kooku day moroomu malaaka. Yonent bi mooy xayrul aalamiina, mbindeef yëpp moo ci gën. Wa faddalnaahum alal aalamiina, gis nga ko ci Alxuraan, yonent yi la Yàlla gënale. Waaye nga naan malaaka yi ñoo gën, loolu dèjà li nga wax noonu Yàlla waxu ko, yonent waxu ko. Te yow da ngay jël engagement ne Yàlla wax nangam. Waaw, bul ma dagg nag, may wax rek sama commentaire benn noonu. Beneen bi nga ne gis nga ci téere ñu teg téere bi teg bayit bi, loolu nekkut ci benn téere. Kenn mënu laa indilu téere, soo ko weddee wool ko waxoon ne ma ngi ci téere sàngam, ma ne ko bi boo nee téere sàngam la nekk, ma bàyyi yoonu murit tey. Kon loolu ay wax lu amut la daal. Mënu maanaam fi mu ne nii bu ñu la jëloon teg la ci kanamu procureur, maanaam procureur bu mag bi Yàlla laay wax, nga ne Sëñ Tuubaa moo wax nangam, ñu ne la fu mu ko wax, nga naan gis naa ko, romb naa ko fii ak gis naa kayit waak yooyu du ay dalil. Da nga naan comme man ni may def, wax na ko ci téere sàngam, bayit ba nii la, waaye wa katabalaahu waxal li ci des ci olof, xam nga yooyu tamit baaxut. Léegi nag beneen bi nga wax ne Yàlla ndax biñ la laajee ndax nit
Xaaral foofu, Ibra Faati, yow gis nga ñoom ñu koy taf, loolu ñuy taf noonu, kii xasaayit boobu ñuy taf ci téere boobu, téere Sëñ Tuubaa bi, yow gis nga ñu taf ko ba tàyyi. Léegi ñoom fan lañ jëlee mbind yooyu kon? Ñoom Alpha ñiy dajji laa wax, loolu ñuy taf noonu fan lañ ko jëlee?
Waaw, dinaa la
Dañ ko sos wala dañ ko créé di ñëw di ko sosal sëñ bi ne moo ko wax te wax ko?
Dégg naa la, danga may bàyyi ma tontu. Loolu ñuy taf noonu ne sëñ bi moo féete ko, amul benn téere bu mu nekk. Loolu kay man maa la défier ne demal woo Alpha wala nga ne ko Alpha lii ngi nga taf ban téere la nekk, du la ko wax. Dañ naan la sëñ Sambay moo ko wax te nee na sëñ Abdoulaye moo ko ko wan. Xam nga loolu man weddi wu ma ko. Xam nga damaa gëm ne loolu lu sax la, waaye lu muy tekki ak lan lañ ko firee comme ni nga wax léegi foofu moom d'accord naa
Ñëwal ñu foofu ci firi bi rek, bu ko defee ñu comprendre. Voilà.
Ci laa jëm, ci laa jëm. Maam kay yow bu fi mu ne nii boo teeloo rek di nga comprendre lu bëri. Maanaam ñoom dañ naan la sëñ Sambay nee na sëñ Abdoulaye moo ko woon mbindum loxoom ku tedd ki, mu ne katabalaahu tabaraka wa taala ana kaatiba haadihil xuruufi sayyarahu laahu. Baatu sayyarahu amut wahabis bu ko mën a firi. Sayyarahu maa ngi défier, maa ngi ko fiy bàyyi, dinaa ko firi ca mujjantal gën a. Sayyarahu laahu fawqal anbiyaa wal mursalin, waxut faddalahu mooy gënal na ko, fadlu mooy ngëneel. Te yéen Sëñ Tuubaa nee na képp koo dégg mu naan am na keneen ku gën yonent bi, bul toog ak moom. Loolu ma nga ko wax ci xasida gu tudd Faydul Ghaniyil Mughni. Soo bëggee ma taal sama caméra wan la ko, liiral la ko, firil la ko ci olof. Mu ne képp koo dégg
Voilà, taalal.
muy sikk sàkk ne ndax am na kenn ku gën yonent bi, bul toogatee ak moom. Dégg nga?
Xaaral, ordinateur baa ngi nii, ma taal ko en attendant. Léegi baatu fawxiya daa am lu muy tekki. Sa yorexoo fawxa bokkut ne faddalahoo mooy def na ko mu gën. Te loolu man gisuma fi, ndax nee naa la léegi Sëñ Tuubaa, te maa ngi lay génneel xasida gi mu ko wax, fi mu ko wax ne képp koo dégg muy sikk sàkk ndax yonent bi gën ci mbindeef yi, kooku bul toogateeg moom. Kuy sikk sàkk rek wala mu koy njort, mu ngi ko wax ci Faydul Xaniyil Muxni, téere boobu tawxiid lay jàngale. Faydul Xani yi mu ngi nii. Loolu benn la. Léegi wax ji li muy wax, loolu def naa ci benn vidéo. Yonent bi moo ne mujj bis pénc am na ñoo xam ne yonent yi dañ leen ñee. Yow gëm nga loolu? Ñee, xam nga lan mooy ñee? Maa nit am loo amut, nga na nga bëgg am loola. Te yonent bi nee na am na ñoo xam ne yonent yi dañ leen ñee yow.
Waaw, loolu moom dégg naa ko, loolu moom gëm naa ko. Yonent bee ko wax, sallallahu alayhi wasallam.
Lan moo tax ñu leen di ñee? Bërëb ba ñuy nekkee, bërëb ba ñuy féetee ca Yàlla. Bi makkaanihim minallahi taala, makkaan ba ñuy nekk. Moo tax yonent yi ak ñi dee ci xare di leen ñee. Inna min ibadillahi, noonu la ko waxee, am na ci jaami Yàlla yi la aqwaamun maa hum bi anbiya wala shuhada yaxbituhum al anbiya wa shuhada yawma alqiyamati bi makkaanihim min Allahi taala. Te xësi te téere boobu, xadis boobu, bu ca li ca mujj mooy ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Kon wàlliyu Yàlla yi lay wax. Ndax
Yal nañ ci Yàlla boole ci jooju.
Amin. Léegi yonent nee na am na ñoo xam ne ni makkaan mi ñuy taxawee, maanaam barab ba ñuy nekk fa Yàlla, moo tax ñu leen di ñee. Kon barab booba barab bu kawe la. Kawe nag buñ ko waxee du kaweeg distance, ndax faw xëyee day tekki lu bari. Bu ma ne la woon yow de yaa ma kawe ci xam-xam, est-ce que xam-xam daa nekk ab étage, nga nekk premier étage, man ma nekk rez-de-chaussée? Déedéet, kawe gi kawe maanaa lay tekki. Kon bi makkaanihim minallaahi taala, man foofu laa déggee, ndax sëñ bi heure buy wax ci yonent bi day wax ne mooy ki gën ci mbindeef yi. Buy wax yonent yi tamit danaan Yàllaa leen jiital ci kanamu mbindeef yépp. Léegi dama lay indil li ma wax léegi ne la sëñ bi nee na koo dégg mu naan am na ku gën yonent bi, bul toogateeg moom. Léegi nag man lii du ma ko gis am baat bee lu mu mën a firi. Ñu ne Seydina Omar nee na benn baat bu mënee firi 100 firi yu ñaaw, mën a firi benn firi bu rafet, nga bàyyi fa benn firi bu rafet ba firee ko 100 firi yu ñaaw ya, yow doo nit ku baax. Parce que waxuulu wa ijtanibu kasiran mina zanni moo tax. Ndax ko toll ni Sëñ Tuubaa bu dee xam-xam, maanaam kenn du laam-laamee xam-xamam, ndax ay téere yu mu bind jàngale diina, jàngale tawxiid bu leer. Rafaxtu tawxiidi li rabbil alamin, sama tawxiid dama ko yëkkati, dama ko jox kenn ku dul Yàlla sama borom. Waxutu am ndaaxi li Ahmad al Amin. Bu dee tagg nag moom mën naa tagg yonent bi, waaye tawxiid Yàlla kese laa ko séq. Xam nga lii leer. Kon bu dee looy jaay ba defee
Maanaam nee na wéetal daal Yàlla rek la koy defal.
Très bien. Xam nga loolu lii li ko gën a wér. Léegi nag kii bu dee da ngay boo yemee ci am mbindam mu xaw laa jaaxal, boo bañee sànq sa bopp, ëllëg ngay am ak problème suñ borom, da ngay njëkk xam kii wax kan la. Xam nga bu doon kii wax ku xamul dara la, wala koy waxee bànneexu bakkanam, wala ko xam ne nii daa bëgg lenn li muy wax, maanaam am benn lu ko ciy kii, bu boobaa ngay mën a atte wax jooju sànni. Waaye kii wax xam nga ne boroom xam-xam la, ay boroom xam-xam tarjamaal ko ne ku ragal Yàllaa ngi nii, koo xam ne nii du waxee bànneexu bakkanam. Kooku boo yemee ci mbindam gis ne ah, lii de xaw na maa jaaxal, da ngay dem ci koo xam ne nii il est de bonne foi. Waxuma ab wahabis nga xam ne noonu Sëñ Tuubaa la, boo ne ko woon ndax yoonu murit baax na, mu ne la baaxut, nga dem di ko laaj mbind moomu comme Alpha Ba. Alpha Ba fi mu ne nii gëmul ne yoonu murit lu baax la, gëmul ne ñooñu am nañ tawxiid, daa gëm ne ñooñu ay bokkaalekat lañ, ay nit bi daa lañ. Am noonu nag daa matut seede ci lislaam. Maanaam ku dem ci noonu nit, par exemple yow mii sama noon nga, ñu ñëw di ma laaj ndax faarooxaa baax na, kooka may laaj loolu lislaam digalu ko ko, parce que noonu du seede ci lislaam. Dégg nga? Léegi en attendant may génne bayit bi naa may benn Bachir mu jël kàddu wala yeneen mbokki taalib yi. Li ma wax leer na. Bul waxati nag ne malaaka yi ñooñu gën de.
Yàlla.
Waaw, loolu leer na. Waaw, li nga wax si côté, waaw, loolu leer na. Malaaka yi côté sellaay bi laa doon waxee quoi, mais nit moo gën malaaka, loolu moom xam naa ko.
Parce que wala xadd karam naa bani aadam, Yàlla moo ne damaa gënale nit ci lépp li ma bind, c'est-à-dire nit moo gën malaaka. Loolu ci aaya boobu nga koy déggee quoi. Mais côté sellaay bi laay wax, comme ñoom du ñu bàkkaar, du ñu def dara, côté boobu laa doon waxee quoi. Kon maa ngi jéggalu baax. Léegi nag li nga wax ne da nga koy leeral mooy fi Sëñ Tuubaa ne képp ku ne yaa gën ab yonent, kooku bul toogateeg moom. Loolu boo ko génnee mu leer. Kon ñi nga xam ne ñoo jàpp ne moom sëñ bi dane moo gën yonent yi, boobaa dinañ xam ne léegi ñoom ñoo déggul arab wala dégguñu firi bi, kon ñoo war a teey. Voilà, parce que ki wax ne maa gën yonent yëpp, Yàlla yëkkati ma fawqal anbiya wal mursalin, yonent yi ñu yónni ak ñi ñu yónniwul ñëpp maa leen gën, maa leen féete kaw, ñoom loolu lañ ko jàppee. Moo tax ñu koy dajji. Léegi lépp lu ñuy dajji ñoom, c'est parce que dañoo jàpp ne dafa wuuteeg Alxuraan. Léegi bu ñu gisee partie bi nga wax nii ne Sëñ Tuubaa si boppam nee na képp kuy ne ab moo gën ab yonent, lo kooka bu leen toog ak moom, kon ça veut dire Sëñ Tuubaa du taxaw di wax loolu. Kon ñàkk a dégg firi bi ak lan la si jublu sëñ bi, loolu mooy problème bi.
Mais yow tamit da ngaa war a bàyyi dégg gëm, loolu tamit baaxul. Dégg dégg rek gëm, loolu kenn du ko
Waaw, mais du ma déggee, dama koy gëm parce que dañ maa woon bind bi, woon ma téere bi ba keroog may gis ku ma ko firi. Loolu laa fi wax sànq. Kon bu Ibra Faati ñëwee leeral ko ba indi contraire bi fi Sëñ Tuubaa ne kenn warta wax yaa gën ab yonent, dama koy déglu tamit, parce que man du ma tëb rek di jeng. Ah, damay déglu ba keroog may am lu ko indi.
Ibra Faati génne na kii bi, téere bi. Léegi nañ ko teewlu mu kii Yàlla, incha Allah.
Waaw, Ibra Fall.
Fall.
Ibra Fall. Ibra Fall, nga jéggal ma balaa Ibra Faati wax, ma posé ko benn question, maanaam fawqal anbiya, maanaam.
Yaram, doo ñu baal.
Li may wax ci Ibra Fall Ibra Fall, Ibra Fall, li may wax day leer ci lépp lay duggaat.
baal rek Ibra Faati continuer.
Maanaam dama bëgg, maanaam du ma ko laaj sax Ibra Faati, maanaam benn Basir laa koy laaj. Maanaam fawqal anbiya, maanaam fawqa laa koy laaj ba xam yëkkati ko lay firi wala gën lay firi. Benn Basir, bisimilah.
Mayel sëñ bi mu leeral ba bu leeral pare ma kii, incha Allah. Sëñ bi, maa ngi ziar bu baax, jaajëf.
Ndaal ki nga xam ne mooy en ce qui concerne celui iddaha, nga xam ne ma ngi woote ne taxadduma siwaa, jiitu keneen ku dul Seydina Muhammadin. Képp koo dégg mu naan am na keneen ku jiitu ku dul Seydina Muhammad ala sawa, dégg nga, falaatu saaxibu, bul àndateeg moom, wa saaxib, na nga ànd ak man raa, képp ku gis ne Muhammadan, Seydina Muhammad, xayral wara, mooy ngën ji mindee ina raa, waxtu wa may gis. Koo xam ne nii mu ngi sikk sàkka jiitu keneen ku dul Seydina Muhammad ci keneen ku mën a doon, falaatu saaxibu, bul toogateeg moom, bul àndateeg moom. Wa saaxib, na ngay àndaaleeg man ka nga xam ne raa, gis-gisam mooy Muhammadan, Seydina Muhammad, xayral wara, mooy ngën ji mbindeef. Ko kon kuy sikki sàkk lii, bul toog ak moom. Te pourtant ci seen sëriñ yooyu ñoo ñuy daaj, ci seen sëriñ am na ñuy sikki sàkk ne yonent bi du gën ji mbindeef, ku mel ni Albani ak ku mel ne Usaymin sax. Usaymin gëm na ne mooy gën ji doomu aadama, waaye gën ji mbindeef laa, yeneen mbindeef yi gëmul ne moo ci gën. Te Sëriñ Tuubaa nee na kuy sikki sàkk loolu, bul toogateeg moom, falaatu saaxibu. Kon kii nan lay waxee léegi moo gën? Baatu gëneel moo amul ci loola doona, te loola nekkul ci ak xasiida. Ay bayit la yoo xam ne di déggee wuñ ko ci Sëriñ Tuubaa. Man maa ngi ci yoonu murid laa judd di ci gëstu, mosumaa gis fuñ ko Sëriñ Tuubaa bind. Téere bi Sëriñ Abdou Lahad dajale, maa ngi ak moom, gisaguma ko ci, jeexaluma lépp nag ndax ay volume yu bari la. Waaye sëñ Sambay moom delluwaay la ci yoonu murid. Ay waxam man dama koo gëm, ndax du waxee bakkanam, ko ragal Yàlla la. Nee na gis na mbindum loxo mi. Kon loola lu ñuy dëgër loola, man du ma bokk ci murid yi ragal ba di ko weddi, waaye dégg-dégg biñ ci war a am mooy dégg-dégg bii. Ginnaaw bañ gisee ne Sëñ Tuubaa nee na képp ku sikk sàkk gënu yónnent bi, bul toogatee kooku. Bismillah, sëñ Ben Basir.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi jégalu nag gaa yi ma fekk ci kaw kii bi, ñoom suñu Ibra ak ñoom suñu bëgg fàllu, suñu xam sa moom ak suñu magal ak.
Maaleykum salaam, sëñ Bas, sëñ Bas, sëñ Bas.
Suñ murit, maa ngi lay ziar, maa ngi jégalu baax nag kàddu gi ma jégalu seen kaw yi dafa fekk ne maa ngi tuub. Suñu fardu, maa ngi lay ziar ba borom la kii Farouxa, maa ngi lay ziar. Sëñ Ibra, maa ngi lay beral ziar ak jant.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Maa ngi lay ziar, maa ngi ziar gay léegi.
Ñooy delloo ziar bu baax, sëñ Ben.
Maa ngi ziar bu baax. Man damaa gis ne mbir mi li koy réglé sax du lii, ndax xam nga lii daa am lu mu nuru, maanaam koo xam ne grammaire, maanaam grammaire naxu, maanaam yi nga xam ne moo composé arab, yi nga xam ne maanaam balaaxa ak sarf ak naxu, yooyu nga xam ne moo composé arab, nga mën a bind dara, mën a bind arab wala nga mën koo wax. Koo xam ne déggoo yooyu nga xam ne yow wax ji ci zaaxir bi rek mën na ko xam, baatin bi noo koy xamee, baatin bi biir wax ji nga xam ne fi na yow bu fekkoon ni sëñ bi li muy bind wutim xam ko, kon ba benn lañ doon ko noonu.
Waaye li ko wóotale ak ñun bokk na ci bind lu mënta xam. Sëñ bi lim bind bëgg nañu xam ko, xam nañ ko xam, ndax téere yi jàngale xam-xam, jàngale fiq, ak téere yi nga xam ne day jàngale tasawuf, ak téere yi nga xam ne day jàngale aqida, yooyu dañ ko jàngale. Si Ibra Faati mi boo ci côté bi nga fekk mu jàngal téere yi bare bare, waaye da ci am loo xam ne diggante ak borom la. Léegi ci misaal, man dama fi nekk di la firil naan la, waaye dama lay wan rek ci diine, dama lay wan ngir nga xam ne du caagin lépp loo gisee ci kaw nga koy tekkee. Léegi si Ibra Faati, dama la ko Sahih Buxaari nga bind man qaala ana xayrun min Yunus ibn Matta faqad kadab, bindal loolu rek, man qaala ana xayrun min Yunus ibn Matta faqad kadab. Léegi su defee léegi moom maam la ma ko ci laaj moom mi te dina ko tontu. Boobaa ci lay xamee man li nga bëgg wax lu mu doon. Bu dee xasida, bu dee baydi yooyu nag mi ngi ci diwaan yi moom, kii boobu minimum mi ngi ci diwaan yi, ndax minimum ci gaa bi, minimum ci wahabi si di yor sax minimum sëñ góor a Jóob moo ko bind, taalibe sëñ laaj maa moom ñoo bokk sëriñ, moo jiite foofu ci jumaa sëñ laaj, yaakaar naa ci diwaan la nekk. Léegi sëñ Ibra bind ma loolu. Léegi yow forsa kii Faruxo dafa am laaj bu mu bëgg laaj, mooy kan moo gën ci nit ñi, kan moo gën ci nit ñi ba noppi, kan moo gën ci nit ñi?
Waaw, Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ne ana xayru wala di aadam wala faxr, nee na maa gën ci li Yàlla bind te waxuma ko ngir rëy rëylu. Loolu xadis bu wér la, muttafaqun alayhi.
Waaw, du xayru sayidi la, ana sayyid wala bani aadam la, waaw.
Moom moo gën ci li Yàlla bind.
Waaw, d'accord.
Sayyidu wala di aadam.
Xaaral, waaw, dégg naa si léegi, d'accord, léegi dégg ngeen ko, nee na yonent bi nee na moo gën ci leen bind lépp mbindeef yi, maanaam
Waxu ko ngir rëy rëylu, waaw.
Waaw, dëgg la, waaw, man maa yow ànd moo gën léegi, d'accord. Léegi si Ibra Faati, léegi li nga li di ma timma ko bu baax, waaye léegi wax ma li mu fekk, li mu tekki.
Buxaari hadis numéro 4604. Dégg nga, ñu jëlee ci Abi Hurayra, an Abi Hurayra radiyallahu anhu qaala, mu ne ani nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal, man qaala, képp ku wax ne ana man yónnent bi xayrun maa gën min Yunus, ci Yunus ibnu Mata, doomi Mata, faqad kadaba, fen nga.
D'accord, léegi Seydina Yunus ab yonent la, mooy yonent Yàlla Yunus. Léegi yonent bi nee na képp ku wax ne moom moo gën Yunus, ko waxu dëgg. Léegi loolu fi loo ci wax léegi, wala xadis bi léegi fi daa am nañu ko war dégg. Faaruxu te gis ñu ko doon ma tontu ma loolu fekkee mën naa ne.
Xadis boobu nga ne xadis bi.
Man nga Koy tontu la, waxuma noo ko déggee, dama ne lii ak li nga waxoon léegi, yow yaa ne yonent bi gën ci nit ñi, yonent bi nga ne moo gën ci nit ñi, moom moo waxaat ne képp ku wax ne man diw moo ma gën, ma gën
Nan laa ko déggee? Waaw, mais mën nañ ko déggee ci aaya bi subhaanahu, aaya bi Yàlla subhaanahu wa taala wax si amana rasul wa ma unzila ilayhi min rabbihi wal muminun kullun amanna billahi wa malaikatihi wa waaw, damay tontu non bu reetaan, bul xeeb sama tontu.
Pourtant
Non, danga ma ne non, naa ko nan laa ko mën a déggee, mais dama koy indi, déglu ma rek.
Waaw, ñëwul, waaw, ñëwul ba noppi ba ñëwul.
Laa nu farriqu bayna ahadin min rusulihi. Amul du ñu def ngënale yéen sa Yàlla nee na bu du ñu gënale bayna rasulihi, ci diggante yonent yi, diw a gën diw, loolu dañ koo tere. Loolu tekkiwul ne yonent bi gënul ñëpp, Yàllaa ko def mu gën ba pare.
Waaw, d'accord.
Mais bu ko waxee lii ak oyofam la moo tax mu wax ko, ak wàcce boppam la.
Waaw, d'accord, léegi gis nga
ak bañ nit ñi naan ko yaa gën diw ak yaa gën diw, loolu lay bañ moo tax mu tere ko.
Te nga
Mais moom moo gën, mu neex ko mu naqari ko, Yàllaa ko def mu gën ci mbindeef kooku moom laa chaka fii.
Ma yow ànd, waaye diglu ba noppi rek moom la. Léegi xam nga li ngay wax ne maanaam contradiction la, ndax yow mu ne fa tarif xadis, léegi yonent bi nee na moo gën ci doomu aadama yi, yaa ngi dégg, yow loolu yaa ko wax, te xadis bi wér na, moo gën ci doom. Man fi ne maa yow ànd, waaye dama la bëgg a wax ne ci boppam du caagi ne lépp lu ñëw ni nga ko gisee nga koy nga faaw nga am noo koy dégg. Maanaam lu tax ngeen bëgg léegi ma comme lii nii, lii ni nga xam lii da nga ko jéem a tawil nii di wut aw déggin, lu tax léegi les sëñ bi wax léegi yow doo ko bàyyi ak ñi ko xam ñuut ñu ko dégg léegi? Waaye yow daal Waaw, d'accord.
Waa, léegi man li ma gis. Waa, léegi
léegi xaaral, wala waa, d'accord, diglu tuuti, diglu.
Léegi man li ma gis ci cadre dajji bi, xam nga côté dajji bi laay laaj, ndax ñoom amuñu droit dajji. Léegi yéen tamit da ngeen di war def seen panel, lépp lu ibaadu yi dajji nga xam ne dégguñu ko, yéen ngeen indi niñ ko war a déggee teg ko.
Xam nga
Bu boobaa ñoom ñiy dajji dinañ comprendre ne lii du nii lañ koy dégg, nii lañ ko, parce que exemple bii nga joxe tamit exemple bu am solo la. Parce que bu ne ku ne man maa gën Yunus, voilà.
Xaaral, diglu ma, diglu tuuti, même tuuti rek, man dama laa bëgg a gindi, maanaam
man déglu tuuti.
Man dama laa bëgg a gindi, maanaam man dama laa bëgg a wan ni, maanaam dama laa bëgg a wan ni la ñoom la ñuy wax ci boppam, yow ak yow ñun ñi sax xamuñu ko, man mi sax xamu ko. Maanaam dafa am loo xam ne xam nga bu dee lii moom fi ne xadis la borom ñu koy Fathul Bari ba nga dem ke sarxu Sahih Buxaari bu ñu batal, dégg nga, baa ki yeneen tiir yi nga xam ne sarx nañ Sahih Buxaari, boo àggee da nga fekk ñu sarxal la ko ba wax la na lañ ko déggee. Man xam naa ko, gis na xadis bi. Léegi si Fati demal ma ci xayral bariyati zaaka Ibrahima baneen.
Kon soxna Fatou, kon xam nga ni kon mbir du caagee noo gisee ci ko rek nga koy tekkee, faaw nga am noo koy dégg. Gis nga ñaari xadis yi nga wax, gis nga ni defee contradiction bee daan ne man maa gën ci lépp. Bii mu ñëwaat daan ne ku wax ne man maa gën diw sàngam, kooku waxul dëgg. Te moo ne kim ne ku wax ne maa gën de, kooku ba muy wax fee boole ko fi. Kon mbir daal nu ngi koy dégg, du caagee ne yow léegi nag yow sa mbokk yi ni ñuy def mooy ñoom de ñoom fi ne nii li siiro wax moo ci am solo mooy ñoom xasida gi leen ci yitteel rek moom la ñu xool, duñu xam la ko njëkk, duñu xam fa la ko mujj, xamuñu ban contexte ci la ko sëñ doon bindee, xamuñu ko itam.
Téere sax pour nga kii ko, téere sax bala nga si mën a critique da nga koy jàng ba pare ba mu jeex, A ba Z nga jàng téere bi yëpp.
Waaw.
Boo paree nag nga soog ko càmbar, mais mënoo ñëw rek coppati benn affaire ci wax.
Beneen ngi nii léegi Sëriñ Fati bi nga nekk nii gis ma ko bu baax léegi firi kii.
Waaw, léegi référence baa ngi nii, Saxiixu Muslim 2369 a. Ñu ne jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, am na benn waay bu ñëw ci yonent bi, fa qaala, mu ne ko yaa xayral bariyati, yow ngeen ji mbindeef. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne ko zaaka, kooku dey Ibrahimu alayhi salaam, yonent Yàlla Ibrahima la, ngeen ji mbindeef du man de, Ibrahima la.
Léegi soxna Fatou, léegi loo ci wax léegi am na yaa gën ci mbindeef yi, mën ko kooku man seen Ibrahima moo ci gën mbindeef yi, loolu loo ci wax léegi?
Waaw, gis nga encore muy beneen version encore.
De tontu man kay gis naa ko, man kay Yàlla wax yéen ko doog.
Waaw, muy comme li mu wax ci yonent Yàlla Nuux rek, parce que bu ko nee ku wax ne maa gën Nuux fen nga. Bii tamit mu ne kan moo gën ci yow, yaay gën ci nit ñi, mu ne ko déedéet du man, Ibrahima la, ak oyofam la rek moom Seydina Muhammad.
Du Nuux de, kii la.
Ak oyofam ak wàcce boppam la, waaye moom moo wax ci xadis bu wér ne maa gën ci li Yàlla bind, boobu moom damaa leer.
Léegi d'accord, léegi.
Léegi nag du ko teree nekk ngën gi mbindeef, daa woyof rek ak bañ a mbëru ak bañ a fëgg dënnam moo tax mu waxee noonu.
Xam nga léegi li nga def ne moo gën a garaaw yow fi mu toll nii.
Ndax ci wàllu tawxiid ak kennal Yàlla, Yàlla nee na ko ittabeex na nga topp millati abika Ibrahima xanifan musliman wa ma kaana minal mushrikin, toppal sa yoonu maam Ibrahim.
Tabarkalla, tabarkalla, am na solo. Waaye léegi d'accord, léegi yow lii nga wax ni da ko wax ngir woyof, léegi yow loolu ban texte nga ci am, maanaam fan la yonent bi waxee ne man ma ko wax ngir woyof?
Dama si am nu ma leer rek, damaa xam ne ngeen gi mbindeef la ma am si yaqin, kon leneen lu waxati rek da ngaa wax ngir woyofam.
Léegi xam nga yow li nga xamoon ne fii ne bu njëkk ba bon na de, waaye bii nga def moo gën a garaaw, ndax bii yow maa ngi wax lu yonent bi wax ne fi ne waxu ko, te nee na man kadaba
Déedéet, waxuma ne waxu ko de, waxuma lool de, dama ne leneen lu mu wax ak oyofam moo tax mu wax ko, bañ a rëy rëylu.
Waa d'accord,
ak bañ mu gënale ko ak i frère am yi nekk ay yonent, parce que Yàlla daa wax ci aaya alquran, li Yàlla wax lay moytu. Yàlla dane laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, bu kenn du ñu gënale, kenn du gënale diggante yonent yi, Yàllaa ko wax ci amana rasul. Kon yonent bi sasam bu nit ñëwee naan ko yaa gën diw ak nangam, da koy lànk ba mu lànk lànk kaare taxawee na le, waaye terewul muy gën di mbindeef alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, sëñ Basir, Sëñ Basir, Suñu soxna si depuis sànq ba léegi.
maa wax. Sallallahu alayhi wa sallam. Xayrul aalamiina maa wax.
Léegi d'accord, léegi man kan li ma bëggoon leer léegi kon gis ngeen soxna si léegi nee na yonent bi da ko wax ngir woyof, te fi ne yéen du fukk loolu kat moom moo ko ci dégg wala tax kon léegi tax bu sur fat dikkee ne lii maanaam fi maanaam ki war koo déggee nii maanaam bay ndigg lañu war a am ndox yéen ngeen bañ lànk maanaam fi lànk loolu te ànd na yéen ci boppam di leen di biir fa Yàlla nii sëñ bi di wax moom yéen moom sur fat moo leen ko.
Xaaral, xaaral, nee non, man waxuma la damaa bañ ne, man maa fi posé question ne dajji bi ñuy dajji, ndax ñoom li ñuy dajji ibaadu yi, ndax am nañ ci droit wala amuñu ci droit, comme ñoom noonu lañ ko déggee. Man gis naa ñu taf ko, ma ne léegi nañu woo borom xam-xam, déglu rek, man maa ne nañu woo borom xam-xam. Sànq am na ko fi nekkoon, Xaadimul Xaadim xaw ma na tudd, borom xam-xam la. Léegi ma ne nañu woo borom xam-xam léegi mu leeral li affaire bi lan lay firi, parce que ñun buñ ko déggee dañ koy gëm, dañ naan sëñ bee ko wax, li sëñ bi wax dafa garaaw. Léegi da nga bëggoon sëñ Touba sax da ngay mujj bañ ko, ndax da nga naan sëñ bi li wax kat ëpp na. Léegi nag tey jii li kii leeral yeneen yi ñuy daj yëpp dafa war di taxaw. Ibra Faati bi am na mission, lépp lu fi ibaadu yi daj, Ibra Faati am na problème kat, daa war a taxaw leeral ko, parce que kat dégg-dégg bi da ci am solo.
Waaw, déglu ma wax la léegi nag loolu mooy Wa déedéet, xoola yow léegi déglu ma wax la léegi fi ne yow lii nii li ma la wan tey, man yaakaar naa ne sa mbokk yi bën rek ñoo xam ne mos ñoo gis sax, yaakaar naa ne man lii boo ma gis yaakaar naa kii xam kañ la.
parce que man sinon ibaadu yi dinañ ma sànq.
Léegi d'accord, léegi li nga njëkk a wax nag man.
Lii moom exemple bu leer naññ la moom fi ne nii moom.
Waa xaaral, waa diggu ma wax la, diggu ma wax la léegi.
Waaw.
Bu gaa yi waxee dara dañoo war a ñëw leeral lool ci boppam sax dëgg du yoon. Maanaam man mii lii sëñ bind man xamuma ci dara, lim bind bëgg ma xam ko, loolu moom man moo tamit naa ko xam, ndax loolu moom daa àgg ci wàllu waaqida ba mu àgg ci wàllu fiq wala yooyu. Waaye li nga xam diggante ma boroomam la tax ma koy wax man xawma ko. Loolu bépp murid bu yëg ci seen panel di ko leeral da dër fi donc, waaye sëñ dara la ci xamut, man mii xawma ci dara la ci xamut. Man nag li ma la wan dama la bëgg man ne mbir du caagi ne ni nga ko dégg, ndax maanaam baati arab baati ay tegtal la, ay tegtal la, daa am lu muy tegtale. Léegi nag la nga xam ne moom lay tegtale loolu ñaare ki koy bind ñaare moo koy gën a mën a xam keneen.
Fi ne yow tey jii man donc su ma bindoon benn baat, su ma bindoon xul xul te tomb ma ko, mas ma ko, ma laaj la laaj jublu, mënoo wax ba la ma jublu fi mu toll nii. Man naa ko mën a xam man, ndax loolu ci sama xol la, waaye sama big bi ma bindee moo koy tegtale. Maanaam yéen li ngeen tiim ci arab sax mënu leen ko firi, ngeen bëgg a xam baatin bi biir wax ji ci boppam. Kon li ma bëggoon leer na. Léegi boo liggéey nga bàyyi xel ci yooyu léegi, waaye lii nag moom boo liggéey.
Non, bu ëllëgee du ma damay laajte de, dañuy laajte. Gis nga, am na yeneen daj yi ibaadu yi di daj yi naan sëñ bi moo ne Yàlla ñëppay dee, kullu nafsin zaa'iqatul mawti illa nafsi. Yooyu da ngeen ko war a leeral yéen, ñu mën koo comprendre, parce que tamit duñ ko mën a comprendre nag, wax dëgg Yàlla.
Léegi
Est-ce que doo leen ko dimbali ba soxna si nii dafa am ay bayit yu nëbb si boppam.
dama ne am nañ droit taxaw di ko leerlu kat, parce que nag daa neexut a comprendre nag.
Léegi.
Yéen ñi dégg grammaire nag, dégg naxu, dégg xawma lan ak lan, jàng ba ne ar, yéenay taxaw fii nag leeral ko nit ñi nag ñu comprendre.
léegi Léegi d'accord.
Mais boo leen ñu bàyyi ak suñu dégg-dégg rek, ñun nag dañ naan li mu wax nii ëpp na, waru koo wax, te ku ko gëm rek bokkaale nga, loolu la ñuy wax.
Léegi suñu bay xaar, léegi kullu nafsin, léegi maanaam nafsi boppam.
Kullu Nafsi moom da ci am wala dina mu demee noonu, wala man maa ko jotut a jàng.
Man kay booba tey maa ngi dégg yoo xam ne maa ngi doog dégg moom, dëgg fa Yàlla.
Ak wama bi maa unsila, mu ne wama unsila.
Léegi Léegi li ma laaj mooy.
bi maa unsila. Mais li may laaj daal, benn Basir, da nga kaa indil ñaari hadis yoo xamante ni si dafa xaw a maanaam waroo, maanaam te daanaka ci kenn ki moo daanaka ci kenn ki lay jógee. Maanaam moom mu ne daa am ci da ci am yàqin ne maanaam ak mbaaxam ak rafetam ak oyofam moo tax mu wax loolu. Dama ne maanaam diina ji, dama ne diina ji ay texte la wala ay xalaat yu rafet la?
Ak xaalis rafet léegi 2006 la nekk de fàttali si léegi yow li ma bëgg wax mooy Kii
Lan ngeen gëm? Yéen xam ngeen ne yonent bi mooy ngën gi mbindeef, yéen xam ngeen loolu. Gënu ma leen koo xam.
Loolu nag yow sëriñ moo ko weddi. Albani ki doosul nee na loolu amul benn texte bu koy wane moom. Waa xaaral, léegi loolu da wax léegi bu dee suñu moom nee na kul qadamaahu fawqa kulli raqaba la wax moom, maanaam yonent bi teg na tànkam ci dox képp ku mën doon moom, képp ku ne moo la féete kaw. Léegi yow si sëriñ Albani nee na yow amul benn dalil, benn texte, du Alxuraan du sunna buy wane yonent bi moo
Mais du Albani kese wax loolu de. Bu Albani waxee loolu, Imam Malik waxul loolu, man ma jël waxu Imam Malik. Gis nga, waxu borom xam-xam yi da ngay tànn li dal sa xel. Man jëluma waxu Albani léegi nag.
Taba noppi itam.
Du ma jël waxu Albani, man bi ma arrangé laay jël.
Après xaaral, xaaral, màggal, xaaral.
Albani ak Cheikhul Islam la ci yemale, du ma ko jël. Damay xool ban borom xam-xam moo wax ne
Sëñ Ben Bassir, tey am nga client de.
Léegi
Mais Farouxa, déglu ko bu yeggale sëñ Ben Bassir.
léegi li nga mujj wax léegi ci kullu nafsin, léegi nafs lu mu
takk écouteur rek.
Xaaral, sëñ bay malaka bi te bàyyi ko yow. Léegi kullu nafsin, léegi am nafsi googu léegi lu mu firi léegi moom, bakkan lay firi wala lu mu firi?
Nafsin moom bakkan lay firi. Nee na Sëñ Tuubaa nee na moo wax ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti illa nafsi. Xam nga man njëkk kañ laa ko njëkkoon dégg boobu, man jamono yooyu laay soog a muuru ibaadu nekk xale. Léegi benn paa bu ñu dëkkal mu ñëw naan Sëriñ Tuubaa ñëppay dee ba mu des Sëriñ Tuubaa. Ma ne ko loolu moom Yàlla rek a dul dee. Ba ñu jàppante ci. Léegi nag ibaadu yi dañ ko ñu ngi ko man ba ma koy dund boobu ibaadu yi dajjee guñu de, TikTok amagul. Léegi nag tey di TikTok am na ba ibaadu yi taxaw ne sëñ bee wax lii te lii moom tey boppam génn na àdduna ba ñu génn ba ñu denc ko ëpp na 100 at. Ba pare mu ne kenn du dee, ñëppay dee ba mu des moom. Léegi loolu nan lañ koy déggee nag? Wax leen ñu ko.
Waa d'accord. Léegi li ma bëgg wax foofu mooy léegi yow nee nga sa bakkan lay fi. Léegi doomu aadama léegi bakkan bee dee wala mooy dee moom? Bakkan mooy dee carrément wala luy dee wala roogi dee wala
Mooy ruux rek, bakkan mooy ruux rek. Nafs mooy ruux.
Ah, nafs mooy ruux.
Kullu nafsin la wax zaa'iqatul mawtu, bépp bakkan bu mos dund dina mos dee. Du bakkan bii nii ne copp nii ci kaw nii de, ruux bi la.
D'accord, léegi
Ndax nit kuy dee ruux bi mooy dem si Yàlla. Léegi nee na ruux yëpp ay dee dem ba mu des bosam.
Waaw, d'accord. Léegi nag
Man noonu laa koy dégg quoi, mooy moom deewul daal maanaam.
Waaw, xaaral ma wax la. Waaye xam nga waa sunna dañuy wax ne war ruux yëpp xa daay man madal azal.
Waaw.
Ruu doon luy dee. Te loolu waa Waa xaaral, déet, waa xaaral, déet.
Waaw, ruux moom day génn yaram bi dem.
Xam nga yow da nga wax ne ruu mooy dee. Yow la nga wax de, ndax bu fekkee ruu bakkan foofu moom kon ruu mooy dee. Ah.
Waxuma ne ruux mooy dee de, dama ne ruux mooy génn si yaram bi.
Ruu mooy bakkan, waaw.
Waaw, nafsu du mooy bakkan.
Ah déet, man kay loolu
Bakkan mooy tax ngay noyyi, non loo xam ne bu nekkee ci jëmm ji, jëmm ji day noyyi, di bouger, di def lépp. Mais buñ ko génnee ci jëmm ji dootu. Waaw, bu ma weddi léegi, bu dee loolu laa wax sax, danga may bàyyi ma corriger ko parce que waxuma loolu.
Waa xaaral, da nga ne
Ma tiiñal déedéet, bàyyi li ma wax, bàyyi ma waxaatal ko sama bopp. Non, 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 maa ngi nii tungu ne du teew ñuy nataal. Non, non, non.
Farouxa, foog nga déglu nag, foog nga déglu.
Xaar, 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 sëñ bi, xaar, da nga ne
Non, dafa bëgg a juumloo, man xam naa kii li muy waajal nii.
Jublu mul de, jublu mul de. Léegi boo bëggee mën nañ ko commencé waat. Léegi nafsu mooy lan léegi?
Mooy bakkan.
Nafsu mooy bakkan.
Dégg ngeen ko yéen ñëpp, nee na maanaam sax mooy bakkan.
Waxuma bakkan bii ne copp ci kaw de.
Waaw, waxoo bakkan bi, ban bakkan la?
Nafsu bi ma dégg, nafsu bi nga xam ne mooy génn ci nit, nit ki dee, ma mooy ruux.
Ruux kon ruux.
Kullu nafsin bi Yàlla wax, kullu nafsin zaa'iqatul mawt bi Yàlla wax, mooy bakkan bu mos dund, bépp nit bu dund rek dina faatu. Léegi booy faatu, ruux bi mooy génn ci yow, ruux mooy tax nit di doon dund. Buñ ko génnee, nit ki dee na.
Xaaral, waaw, xaar tuuti.
Waaw, doo bàyyi ma leeral tamit ba nga xam ne dina comprendre li ma bëgg a wax. Waaw, léegali naa, pare na.
Ok, d'accord. Léegi moom nee na bu ñu nee bakkan du bakkan bi, waaye ruu rek jublu. Léegi moom nee na ruu gi mooy dee. Léegi ruu dee moom léegi man loolu bëgg wax, ruu dee kon ba tey waxuma ko li bakkan fi mu doon yow.
Non, waxuma ruu day dee de, dama ne ruux gi mooy dem ca Yàlla, ñibbi ca Yàlla. Bakkan bu ñëw fii day demaat.
Wa xam nga lan la?
Bakkan, ruux bi deewul de, ndax ruux bi nee na la buñ ko génnee dañ koy yóbbu. Bu dee ruux bu baax la, dañ koy yóbbu fii, fee lañ koy yóbbu.
Te waa dafa naan déglu tuuti.
Fii naa ruux bu baax day dem ca ruux yu baax yi, ruux bu bon day dem fañ koy mbugale.
Waa xaaral boo
Mais ruux bi dañ gi muy dañ ci jëmmi doomu aadama ji dem yoonam mooy déegi, mooy jëmm ji dañ naan dee na, mais ruux ga deewul, reex ruux ga daa dem, daa dellu ñibbi.
Léegi
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lu tax ñu koy wax? Ci Yàlla lañ jógee, ci Yàlla ñuy dellu. Lan mooy dem? Buy dem ruux gaay dem, jëmm ji dañ koy suul ci bàmmeel bi, ruux gi mooy dellu ci Yàlla.
Xam nga fi li ngay def nii daa amul njëriñ, maanaam jaxase wax ji nga bëgg.
Déedéet, yow kat da nga maa bëgg a tiñal nag te du ma ko nangu nag.
Déedéet, man tiñal mu de, yow fi ne da nga bëgg a jaxase.
Waa léegi Farouk, waa léegi Farouk, nañ ko déglu tuuti, nañ déglu benn Bachir tuuti.
Waa kay, léegi xoola, takkal li may wax, takkal leen ko bu baax, bu dikkaatee bu ko weddee nee na ruut dee. Loolu yaa ko wax wala waxoo ko léegi yow soxna so kii nga doo ruut dee wala du dee? Tontu ma foofu, ruut dee wala du dee?
Deewul, day dem si Yàlla rek.
Dégg ngeen ñëpp.
Day génn yaram bi dem si Yàlla.
Waaw, déglu, man dem laaj benn benn, bëgg mu leer rek. Nee na ruu deewut. Léegi kon nit kon léegi nit kon waa kay, léegi nit bu ñu nee bakkan bu ñam dund dana ñam dee, li ñam dee kon du ruu nekkete. Léegi li ñam dee ci nit, loolu mu doon?
Mooy jëmmi nit ki, bakkanu nit ki ci boppam, jëmm ji moo ñam dee.
Waaw, jëmmi nit ki carrément nga wax ni moom moo ñam dee. Léegi bakkan moo jëmmi nit ki wala?
Non, bakkan.
Bakkan moo jëmmi nit ki.
Waaw, mooy nit ki, nit ku képp ku dund rek, bépp nit bu dund.
Soxna.
Waaw, boo ma dugalee ci ay verbe yi, vocabulaire yi nag, man nag may réeral, xam nga.
Léegi nag lii nag, gis nga lii, gis nga lii.
Waa léegi leeralal ma, incha Allah, comme yow borom
Man ma leeral dara, man dama la bëgg wax ne fi ne man fi mu toll nii. Xaaral sëñ bi, xaaral, waaw, sëñ bi, waaw.
Kooku suñu sëriñ la, mooy sëñ Xaysul Wara Mbàkke, waa kër maam Thierno Ibra Faty.
Mbacke Yaram, maa ngi ziar Mbacke.
Maa ngi ziar baax. Bu daanalee, dama am ñaari kàddu yu ma ko bëgg a laaj rek.
Mbacke daan laa sax. Léegi li ma bëgg wax rek mooy fi ne gis nga lii man mi su ma yëgoon seen panel tey jii, kenn bàyyi mu wax. Xam nga ku kan la ñu bàyyi mu wax? Koo xam ne bu fa ñëwee tey jii moom xamul nafsu, xamul ruux, xamul seen wax, xamul dara. Nga xam ne maanaam kooku moom bëgg rek la def, nesaan bëgg mbur gi rek dikk di wax. Kooku képp la ñu wax fi ne man mi su ma yëgoon, Yàlla xam ne may wàcc. Gis nga yow, question yi ma laaj, même Alpha Bassa bu ñëwoon taxaw fii, lii ma laaj dara la ci xamul, Yàlla xam ne wallahi dara xamu ko ci. Waaw, léegi nag yéen ndegam yéen maanaam zahir si maanaam luxal arabiyya.
Waaw, léegi firil li sëñ Touba wax ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt, ñun dañoo bëgg mu leer rek.
Waa yow Léegi yow mi yaa ngi
posé question yi. nii comme la ñuy daj te la ñuy daj yéen naqari na leen ba mooy waral ñu leen di saaga ak di leen tëj ci kaso yi. Léegi ñoom li ñuy daj noonu am nañ droit ñëw di ko leerlu gaa, mais ku mel ni Ibra Faty ak ku mel ni yow war ngeen taxaw ne ñoom ni ñu ko déggee du nii, lépp ci respect, ni ñu ko déggee du nii, ni leen ko war a déggee.
Waa léegi Farouxa, waa léegi Farouxa, est-ce que doo may Ben Bachir mu daaneel, après nga soog a tijjiwaat micro bi, incha Allah? Maa ngi koy sàkku si yow.
Waaw.
May ko tuuti mu kii rek, incha Allah.
Ok, léegi man sax li ma doon kii, dama bëgg mooy sëñ Xawsu Mbàkke bi moom. Léegi li ma leeral mooy maanaam yow jàpp gi nga jàpp ne ñun dañoo war a leeral, loolu mooy njuumte ci boppam. Maanaam ñun dëgg, maanaam ñun suñu Tuubaa, xam nga tey misaal léegi soxna Fatou, waaw, yow gëm nga ne yonent bi sallam jóge na Makka dem Baytul Maqdis, jóge fa dem asamaan, loolu gëm nga ko wala? Soxna Fatou, loolu gëm nga ko wala?
Gëm naa ko.
D'accord, gëm nga ko. Léegi yow benn yéefar bu gëmul Yàlla bu dikkoon laaj la loolu mën a nekkee, léegi fi loo koy wax?
Yéefar bu gëmul Yàlla.
Waaw, dikk laaj la, maanaam koo xam ne gëmul yonent bi, gëmul dara, dikk ne la loolu maa nekk, nit nu mu mën a jógee ci génn guddi mu dem fi Baytul Maqdis ak diggante Makka ak Jérusalem, maanaam ni mu soree, génn guddi nga jógee ci asamaan sa ci mën a jaaree te amoo benn instant, loolu maa nekk, loo ko tontu?
Waaw, mais loolu moom xam nga moo ko mënta gëm, mais man miy jullit gëm sama yonent, bu ko waxee dëgg la, la Aboubacar waxoon rek laay wax. Bu dee yonent bee ko wax dëgg la.
Léegi nag gis nga loolu tax sa diggante ak yéefar bi moo tax la yéen ñu Sëñ Tuubaa lañ gëm, xam nañ lu mu wax dëgg la.
Déedéet, bul comparé loolu nag, loolu ëpp na di sëñ bi, bul wax loolu.
Waa déglu, déglu tuuti, waaw, moom tuuti ma wax la, déglu, man dama laa bëgg wax. Xam nga moom fi ne xam nga gëm weddi moo ay del, waaye gëm ay del. Sidna Abubakar boo ko laajee loo gëm yonent bi mënu la ko wax, maanaam moom da koo gëm te maanaam gëm la gëm ci xol ne weddi na ma ngay wedd naan lii tax ma weddi waa nang, waaye gëm moom nit day gëm bu ma bëgg yem da ngay bëgg te sax doo ko xam sax fii lay léegi nag yii yëpp yéen moom seen yoon nekku ci, ndax yéen mbooleem fànn lislaam yow fi ne yow ci tey misaal fi ne yow fi yaa ngi naan laaj fi ne amul genn fànn gi lislaam genn fànn.
Waaw, léegi bala ngay sori leeralal kullu nafsi zaa'iqatul mawt ba pare bala ñuy jàll.
Déedéet, yow ba bi sax yow.
Exemple yi ngay joxe yëpp dëgg la, mais leeralal rek, après ma indiwaat beneen, parce que yi ñu fi dajji yëpp di ko fi indi di ko dajji ci Sëñ Tuuba, yéen da ngeen ko war a leeral, loolu force la. Doo leen jàng xam-xam ba pare war a leeral nag ngeen ne doo leen leeral.
Man ma jàng, man gis man suñ bi Baye Fall laa ñoom suñu defar.
Ibra Faati mi borom xam-xam la, xam naa ko.
Ñoom sëñ Bay man ko jàng ma sëñ Tijaan man moom xam nga léegi naa la bàyyi gaay ñu ko.
Ibra Faati bi di dajji ibaadu yi, moom ibaadu yi rek lay dajji.
Soxna Farouk, maa ngi lay siyaare bu baax.
Waa, ñu ngi delloo ziar.
Noo def, ma yaa ngi ci jàmm?
Waa, alhamdulilah.
Macha Allah, déglu naa li nga doon wax. Cheikh Ibrahim, maa ngi lay siyaar di la ndokkale ci soxna si yow tamit. Di ñaan mu bokk ci sëy yi ñu gën a tàmm. Borom wàcc ci barke ak tawfeex, barke Cheikhul Khadim. Léegi soxna si.
Naam.
Dafa am benn borom xam-xam bu ñuy wax Ahmadou Sawqi. Dafa am wax jum waxoon joo xam ne jiitu na sëñ bi lu yàgg-yàgg. Laataa sëñ bi ñëw la ko waxoon. Daf ne woon, dama lay laaj rek ba xam yow noo ko déggee. Daf ne woon annaasu silfaani mawta fi hayaatihimu wa axaruna bi batnil ardi ahyaau. Daf ne nit ñi ñaari xaaj lañu. Am na ci ñoo xam ne maanaam dañuy dem ak ñëw rek, waaye dee nañ bu yàgg, seen dund gi tekkiwul dara. Mu ne nag beneen partie bi wa axaruna bi batnil ardi ahyaau, maanaam ñi ngi ci biir suuf depuis 40 at, mais ñii 100 at, ñii 1000 at, waaye ñi ngi dund. Léegi loolu da nga cee bëgg génn Sëñ Tuubaa wala yow noo ko déggee? Bu fekkee li ma wax leerut it, ma pose, ma waxaat ko mu gën a
leer na, leer na, leer na. Waaw, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii tudd Yàlla ak ki dul tudd Yàlla mi ngi mel ni ku dund ak ku dee. Léegi loolu Waaw, damay leeral ni ma ko déggee noonu nga ma laaj.
Waxuma loolu. Non, du noonu. Li ma da ngay li may laaj ak li ngay tontu bokkuñ. Daf ne nit ñi ñaari xaaj la ñu wax, deux façons la ñu.
Waa, dégg naa li nga laaj de, man maay ñëw di leeral, tàmbalee foofu rek.
Waa, xaar ma leeral la. Mu ne benn partie bi maanaam dee nañ bi yàgg, seen dund gi amul benn njariñ, dañuy dem ak ñëw rek.
Waaw.
Mu ne beneen partie bi nag maanaam moom ñi ngi ci biir suuf. Ñenn ñi def nañ 40 at ci biir suuf, ñii def nañ ci 100 at, ñii def nañ ci 1000 at, waaye ñi ngi dund. Ndax dund googu tey da nga ko jombale Cheikh Ahmad Bamba wala yow wax jooju nan nga ko dégg?
Jombale wu ma ko de. Jombale wu ma ko de, donte sax ñi ngi naan moom lii mu wax waru koo wax ak deful lii, man du moo ko jombale, parce que nit njort bu rafet laa am si moom, man mii di wax.
D'accord, léegi xam nga.
Waaw, njort bu rafet bi ma am moom laa am. Wàllu yi laa ko jàppee, nitu Yàlla laa ko jàppee. Ba yomal xiyaam taxaw. Waaw, donte nag nit day juum wala nit day wax wala Sëñ Tuubaa nit la day juum, man jàpp naa ne day juum, mais man wàllu yu nitu Yàlla la moom laa ko jàppee.
Ëpp na yooyu bi ma déggee léegi ngay wax naan faaw xanaa lan bi yaay yeeg nangam ak nangam yi, déglu naa léegi.
Waaw, mais loolu mooy dajj bi ibaadu yi dajj, samay mbokk ibaadu dañuy dajj, xam nga dajj boobu indi fitna ci réew mi ak coow lu ne bëri. Léegi nag ñoom ñooñu di dajji, damay laaj yooyu ñuy dajji ndax am nañ droit leeral ko wala amuñu droit leerlu ko, parce que man tamit lënt lay nekk ci sama bopp bi. Léegi loolu lañ doon leeral fii, mais du pour dara quoi, dañu bëgg a waxtaan rek leerlu. Léegi ñoom leeral nañ bi ñu wax ne sëñ bi moo ne Yàlla yëkkati na ma fawqal anbiyaa wal mursalina.
Loolu Maanaam làmmiñu yonent bi lay waxee, xam nga dafa am loo xam ne yow mënoo koo dégg, maanaam mënoo koo xam.
waaw, boobu leeral nañ ko. Waaw, léegi nag est-ce que man am naa droit leerlu ko wala déet?
D'accord, mais yow dafa am
Yàlla nee na fas alu ahla zikr in kuntum la ta'lamun. Soo xamul nga laaj. Parce que li ngay jógee di dal ci kaw kilifa ak boroom xam-xam te yow xamoo, donte ibaadu yaa ngi dajji, man mën naa laajte, man tamit am naa droit laajte, parce que mbir bi dem na ba jaxsoo.
Waaw, mayel sëñ bi nag mu kii, yow da ngay répété li ngay wax.
D'accord.
Waaw, léegi gis nga dafa am loo xam ne maanaam yow daf la sut niveau, maanaam li am solo mooy boo pare woon tey pour ñëw dajj ku mel ne Sëñ Tuubaa tey, maanaam da ngay jël Sëñ Tuubaa teg sa kanam, poser sa bopp ay question tey, daan ne man kii may attaqué tey mooy kan, maanaam ci yenn contexte tey la ñëwee ci réew mi, ak ndax moom ku doon wax ni la rek wala ndax moom borom xam-xam la, nan la doon jaamoo Yàlla, ak li nga xamante ni defar na leen tey ak ñi ko toppoon ñooy ñan.
Dafa am ñoo xam ne tey bi ñuy ñëw ci Sëñ Tuubaa tey jàng nañ ba am xam-xam, li ñu war a xam lépp xam nañ ko, di ay alim, di ay xaafis, di ay xabit. Léegi nag boo xoolee tey kan mooy Sëñ Tuubaa ak ñi ko toppoon tey, xam ne duñ topp kenn ci caaxaan, duñ topp kenn tey ci naka su dul noonu. Nga xool nag yow tey ñi nga topp ñoom ñooy ñan. Boo jëlee ñi nga topp tey teg, jël Sëñ Tuubaa teg, da ngay xam ne ñii nga topp ni tey Sëñ Tuubaa war na leen ci lépp, supérieur na leen tey ci bépp dimension. Tey bu nit di toppi nit rek, Sëñ Tuubaa supérieur na leen ci. Ñaarit nga xool mag ñi nga xam ne tey ñoo toppoon Sëñ Tuubaa tey, commencé ko ci Sëñ Mbàkke Buso, Maam Cerno Birahim, ñëw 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 tey ci ñoom ñëpp nga xam ne ay borom xam-xam lañ, defar ay mboolooy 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 ñoo xam ne maanaam asaka ji sax maanaam topp yéen ñii leen topp. Nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom rek doy na am njàngale mu walis mboolem ñuy ñëwaat tey ba keroog yow mal xëy am di taxaw. Léegi nga xam ne koo jël ci ñooñu tey, jël ñi ngay teg ni tey exemple tey, jëlal Sëñ Mbàkke Buso, bind na ci xam-xam. Ñenn ñi dañ leen tere woon bind donte ay borom xam-xam lañ, mais boo jëlee Sëñ Mbàkke Buso teg ci sa kanam tey, jël ñi nga topp, ñi nga xam ne tey yow comme nee nga ibaadu nga, jël leen teg, nga xool la nga xam ne Sëñ Mbàkke Buso bi bindoon na ko bu yàgg yàgg yàgg, jël ñii liñ bind tey, da ngay gis ne ñii maanaam li lay xamal ne amuñ xam-xam, ay copier coller la ñuy def. Dañuy dem jël téereb jàmbur, bind ci loo xam ne dindi maanaam adresse téere ba, ñëw adresse ko seen bopp, wax ci loo wala ñuy sosal nit wala ñuy def naka sut noonu. Nga dem nag jël indi waxi Sëñ Mbàkke Buso, mu indi lim indi lim.
Wil Ben Bachir.
Dal mawt incha Allah. Léegi waaw, mu ne de man kay dama kaa bëgg a laaj après.
Waaw.
Su kiyee.
Sëñ Ibra, man maa ngi wàcc, ma dama doon leer parce que soxna si damaa xamul li muy bëgg wax ni lan la, mais moom question yi muy posé sax daf ko munta kii, mais daanaka wax dëgg Yàlla damaa jàpp ne.
Waaw, sëñ bi, comprendre naa li nga wax, dégg naa li nga doon wax sànq. Xam nga nit yooyu nga wax ne am na ñoo xam ña ngay dem ak a dikk, mais seen dund gi amul benn njëriñ, dee nañ ba pare. Ñooñu mooy ñi nga xam ne jubluwuñu Yàlla, ànduñoo ak Yàlla, nekk si lu leen neex, topp seeni bakkan. Nit wàllu yu ya dem nag, ñoom demuñu de, ñoo ngi dund, parce que seen ruux ya day continuer di sàbbal Yàlla, continuer di tudd Yàlla fa ñu nekk. Kon ñooñu deewuñu, ña ngay dund, te Yàlla wax na ko ci aaya Alxuraan.
Léegi
Ñi dee ci yoonu Yàlla deewuñu, bal axyaahum inda rabbihim, bal axyaahum inda rabbihim yurzaquun. Ñooña deewuñu, loolu dëgg la.
Micro bi léegi nag, ginnaaw Sëñ Tuubaa moom bi mu fi jógee ak léegi, lum gàtt gàtt tey ñim defaroon tey defar nañ ay junniy junniy nit ñoo xam ne tey fexe nañ ba ñooñu mokkal Alxuraan, jàng xam-xam tey di ko tasaare. Ci biir ñooñu tey maanaam ay gumba am nañ ci, ñu munta wax am nañ ci façon, maanaam catégorie nit ku ci am rek, maanaam mbooloom Sëñ Tuubaa mi tey fexe nañ tey li nga xam ne yonente bi indi woon nañ ko ñu def ko ci yow. Loolu mosoo ko gis keneen ci kuréelu Sëñ Tuubaa. Mais kon ku mel noonu tey nan nga koy mën a amee tey wëlbatiku nag tey ñu defal la lavage cerveau? Yow fi mu nii aaye yii ñuy dugal sa bopp bi sax, yow ñu ko ci dugal maanaam defuñ ko ci bu baax, parce que li ngay xamoo ko, maîtriser woo ko, ni nga koy waxee baaxul. Kon ndax yow doo defaat taxaw seetlu ci sa bopp tey, maanaam defaat ay jàngat ci sa bopp ba pare tey attaqué sa bopp ba pare, yow soo ko wëlbatiku tey soo ko attaqué keneen? Xam nga léeg-léeg tey nit dañ koy yàq mu jàpp ne defaru na, mais yow da nga war a poser ay question sa bopp.
Xam nga tey Xam nga tey ñun duñu ay borom xam-xam. Waaw, man ñëw ma pour xasante, man du ma la xas. Boo ma xasee tamit garaawul. Man moom yoonu Yàlla luñ ma ci wax man amul problème. Man maay waaw, xalilu laa taxawee, bëgg sama borom subhanahu wa taala, di ko jaamu.
ay aaya yoo xam ne man
Léegi nag li ma jot a xam mooy loo xam ne dama koy jëfe, li ma ci mën a jottali ma jottali ko. Kanta mun xaw ma lépp, xaw ma lépp. Donc mën naa tamit juum, juum te jombul sax Sëñ Tuubaa ba may jomb man. Sëñ Tuubaa sax day juum, man loolu laa taxawee. Kon nag matantuma la ak man ma nga xam maa gën a tuuti si ñiy topp Yàlla, maa si gën a ñàkk solo. Voilà, kon ñëwuñu fi pour waxante dara lu ñaaw, mais da am nañ droit laajte. Képp kuy bañ ñu laaj la ci diine rek, xanaa la nga nekk daa dafa leerul.
Wala sa Caaxaan yi nga war a bàyyi, juumu Sëñ Tuubaa indil ñu ko fenn.
Nga ne?
Yabaate moo bëri ay façon.
Non, dama ne ñun loolu lañ jàpp. Xam nga yow mën nga jàpp ne du juum, mais man dañoo jàpp ne nit la. Yow boo jàppee ne du nit, bu boobaa du juum.
Léegi Faro, xanaa da ngay may nit ñi boobu ba léegi yaa ngi wax, may ñu tuuti. Léegi ci wàllum xam-xam la ñuy wax. Yow da nga fay dikk ne daa am ñuy daj baat boobu rek dèjà bokkut ci lislaam, baatu yaradi ko la ay daj. Waaw, may ma tuuti, bul ma dagg nag. Boobu léegi maa ngi toog di déglu. Yaa ngi dégg ñooña di daj, maanaam intention bu baax taxu leen a jug, parce que booy daj da ngay taxawaay li tubaab de objectif, taxaw ci digg bi. Boo gisee lu baax nga ne ah, lii kat baax na. Musoo dégg fenn alpha ba teg lu Sëñ Tuubaa wax mu ne lii de baax na, roy leen ko. Maa ngi lay défier, doo ko indi mukk. Musoo gis benn wahabis bu teg lu Sëñ Tuubaa jàngale mu ne lii de baax na, roy leen ko. Te loolu la ñuy kàcc chaque jour naan lu baax ñu jël ko, lu baaxul ñu dajj ko. Te mën naa laa wax Lépp lu ñuy dajji ci seeni mbind ñoom sëriñ sañ yaakaar di leen wooye seexul islaam ak ay naasiru diin ak wax nañ lu gën a garaaw loolu. Ci mbindum Ibnu Taymiya ngay fekk mooy layal ko naan man maay yàlla, te loolu doo ko gis sama mbindum sëriñ. Yow loolu da nga kaa ñemee dem ba ca Alpha ba ne ko Ibnu Taymiya Ibra Faati nee na boo demee ci Majmuul Fatawa, jàppal numéro yi ma lay jox, volume 10 page 350, nee na nit ki dana àgg foo xam ne danaan man maay yàlla te du ci am bàkkaar. Te man maay yàlla ku ko wax, wax nga li gën a rëy ci kaw suuf muy bokkaale. Loolu lu tax du ngeen dem dajji? Xanaa bëgguleet lu baax rek wala Sëñ Tuubaa daal la, waaye bu dee Ibnu Taymiya amut problème. Xaar ma wanaa la meneen mbindum Ibnu Taymiya bii moom damay taal sama caméra wan la ko, wëlbati ko, gisal fii li may waaj a wane.
Maa ngi xool.
Koy wëlbatee sax, xaar ma fay ko taalaat. Waaw kay, mi ngi nii. Xoola fii, maa ngi lay jox référence téere bi, kitaabu Majmuul Fatawa, ki ko bind Ibnu Taymiya. Xam nga lii ma la jox leer na, volume 4 page 377. Li ma la jox leer na, dama koy liir ci arab firi ko ci olof. Nee na waxat jaa fil asar yi, ñëw na ci asar ñu ne yaa abdi, yàlla suñ borom mooy wax, yow sama jaam bi, ana aqulu li shay'in kun fa yakun, man maay xool lu ma neex ma ne ko kun nekkal, fa yakunu mu nekk. Atteex nii topp ma yow sama jaam bi, ajalka ma def la taqoolu li shay'in kun fa yakun, loo wax kun nekkal fa yakunu mu nekk. Maanaam jaam bi bu toppee yàlla dana àgg foo xam ne jaam bi yàlla da koy jox kun fa yakun, muy dogal lu ko neex. Yaa abdi, yow sama jaam bi, annal xayyu, man maay yàlla miy dund, allazi, yàlla mi nga xam ne laa yemootu du dee mukk. Atteex ni topp ma, ajalka ma def la xayyan ngay dund, laa tamootu doo dee ba mukk. Lii wax la, mais est-ce que da nga koy déggee? Xam nga ki gën a dof ci àdduna mooy ki yaakaar ne maanaam nit bu maanaam nit dina des ci kaw àdduna bi te àdduna di jeex. Sëñ Tuubaa jàngal ñu téere tawxiid ne ñu àdduna day jeex, ñu dem yowmal xiyaam. Xanaa kon Sëñ Tuubaa gëmut yowmal xiyaam. Nit nu muy desee ci àdduna bi bañ a faatu te pour nga dem yowmal xiyaam fa, maanaam kon wax ji am na nuñ koy déggee. Loolu yow mii nit ku am ku sensé rek war ngaa xam ne kii jàngale tawxiid, jàngale dund ak dee, bind ci xasida ne daan ne wañaan lisaani wa xal bi zaakirayka maan hindal mamaati. Ma joxaat la leneen lu gën a garaaw. Sëriñ Tuubaa moo bind bi muy génn àdduna ne bu ma faatoo nañ ma denc fii, ñi ma war a toppatoo, ñi ko doon toppatoo, sëñ bi moo leen bind ci aw këyit. Xutba bi mujj a def lam ca wax ak lim doon diggal, maanaam moom lépp liñ ko war a defal moo ko wax ne su ma génnee àdduna na ma ñii taxawu, nañ ma denc fii ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii murid yi dañ koo ressourcé teg ko. Yow nga dem ca Alpha ba mu lay wax naa ne kii nee na du ma faatu nga léegi ma léegi lii noo koy déggee? Ibnu Taymiya nee na yaa wax na ci asar, te asar bi man gis naa ko, soo bëggee ma wan la ko, defe naa maa ngi moom fii. Ibnu Abi Dunya moo ko génne ci xawaatiful xubóor. Téere bi moo tudd xawaatiful xubóor. Gis nga kitaabu xawaatif daa am lu ñuy wax xawaatiful jinaan lim na Abi Dunya am bu ñuy wax
Yéen ñii di bind naan na wàcc, yéen lii lay waree ne murit yi lu leen neex dong lañ bëgg di dégg, te loolu du waxtaan nag.
Non mais Farouxa, Farouxa, bul nekk Mais bul nekk di tontu commentaire ngir yàlla.
Waxtaan da ngay bàyyi nit ki mu wax xalaatam.
Yow déglul Ibra Faati rek, bu ko dagg.
Waaye
Maa tëj sa micro, déglul li Ibra Faati di wax, moo ëpp solo ngay tontu commentaire yi.
Ki ko bind moo Buxaari ñoo bokk jamono. Ibnu Abi Dunya la tudd. Xawaatiful jinaan la tudd. Xawaatif mooy téléphone, maanaam liy wax ak yow te doo ko gis. Da cee bind ñett: xawaatiful xubóor boo xam ne nii ci bàmmeel lay bàyyee ko, xawaatiful duha yoo xam ci ñaan lay bàyyee ko, xawaatiful lii boo ko jàngee, xawaatiful jinn yoo xam ne nii jinne yi ñooy wax ak yow. Te lii ki ko bind Buxaari magee na ko 14 at, 208 lay judd. Ibnu Abi Dunya la tudd. Gis nga turam a ngi nii, Ibnu Abi Dunya, 208 la judd ci gàddaay gi. Dégg nga, Buxaari magee na ko 14 ans, waaye ñoo bokk jamono juñ doon dund. Moo bind téere xadis bi numéro 30. Boo ca demee affaire bi Ibnu Taymiya doon wax ne jaam bi day dem ba nga xam ne yàlla danaan ko topp ma, ma def la ngay dund te dootoo dee. Loola nag la Sëñ Tuubaa di wax, man loolu laa gëm. Te li la benn Basiir wax, ñun nekkuñ fi di firi waxi Sëñ Tuubaa di, waaye wax ji mën nga koo firi firi mu rafet. Yowmal xiyaam nga bañ a kii, mais yow commencement bi bu doon da ngaa ñëw di laaj, waaw, mais da ngaa ñëw di wax ne ibaadu yi li ñuy daj Sëñ Tuubaa moo ko wax fii. Gis nga bind ba, gis nga téere ba. Kon yow da ngaa ñëwoon taxaw taxawaayu borom xam-xam buy daj, waaye da nga gisee ne gars yi liñ indi.
Non, man damaa taxaw taxawaayu ne loolu laay gëm ne moo ko wax ba keroog ma gis murit bu ma ko leeralal. Man li ma wax dafa leer.
Parce que boo ma nee diw moo wax nangam, indiloo ma preuve, du ma ko gëm, même bu dee ibaadu nga. Mais boo ma indilee preuve, indil ma lépp, dama koy jàpp. Loolu laay jàpp ba keroog may gis contraire bi.
Waaw, Faro, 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 Faro.
Waaw.
Man yow jaaxal nga ma quoi. Yow Faro, dëgg nga fit de. Yow ay nit di bind suuf rek nga ne murid yi. Yow ñiy bind, ban preuve nga mën a indi ay murid lañ?
Ñan la?
Non, nañu wax ne dëgg quoi. Sànq wax nga benn wax, nee nga carrément bu nit defee dara buñ maas noonu gi. Yow ay nit a ngi bind, xamoo ñan lañ, nga ne murid.
Mais kii di bind Serigne Fallou Ndiaye mii, Serigne Fallou mii murid la. Serigne Fallou mii nii.
Ittaqillaa, ragalal Yàlla. Serigne Fallou Waaw.
Waaw, d'accord. Waaw, d'accord.
Waaw, ku tudd Fallou rek murid la.
Fallou, waaw.
Ragalal Yàlla waaye soxna si, yow tamit nag.
Ah, Fallou kat murid la nag, nañu waxante dëgg. Fallou moom ab murid lay doon. Sama grand frère Sëñ Fallou la tudd, murid la. Waaw kay.
Waay soxna si, waaw, garaaw, yeggal ak Ibra Faati, yeggal ak Ibra Faati.
Man damaa bëgg nit koo xam ne nii maanaam bonne foi lay demee. Waxuma ne yow demee woo noonu, mais bu dee da ngaa bëgg a taxawee taxawaayu dëgg, boo gisee lu dul noonu ci sufiyaan yi wala murid yeeg tijaan yi nga dajj ko. Boo gisee lu dul noonu ci sa mbokki ñi ngay wooyee ibaadu yi, ñooñu nga dajj ko. Bu boobaa su ma la waxee ne Ibnu Taymiya nee na nit ki mën naa dem ba ne maa Yàlla, nga ne ma fan la ko wax, ma ne la mañ moo xool fatawa, nga ne ma ban volume, ma ne la volume 10, ban page, ma ne la 350, da nga kaa war a noté, ndax loolu lu ko gën a rëy ci bokkaale amut. Nit ku taxaw ne man maa Yàlla. Su ma ko waxoon léegi Léegi soo ko noté nag, da ngaa war a dem ba ñoom ne leen jox leen page bi, ñu liir ko, firi ko, ne man li ma wax du dëgg, ñoom li ñu wax ñooy dëgg, wala ñu expliquer leen nit fan la mën a toll ba ne man maa Yàlla.
koy noté.
Bu boobaa boo nangoo loolu, leneen lu nit wax war nga koo mën a nangu, parce que ku nangu man maa Yàlla war a mën a nangu leneen, ndax maa Yàlla moom.
Ñun xam nga man, est-ce que mën naa wax?
Waaw, damaa bëgg a daaneel rek. Su ab nga jël.
Waa
Xaaral mu daaneel, après nga ñëw.
Wax naa la léegi bi may commencé ne maanaam jullit, Seydina Omar nee na bu dee wax ji benn dégg-dégg bu baax rek nga ko mën a dégg ak téeméeri dégg yu bon, da ngay bàyyi téeméeri dégg yu bon yi, jàpp dégg bu baax bi, parce que loolu mooy sa rôle yu yow jullit. Ijtanibu kathiran mina zanni inna ba'da zanni ismun, wattandiku leen njort yenn yi bàkkaar lay jur, rawatina koo xam ne nii boroom xam-xam la, ay millions yi doomu aadama yoo xam ne ñoo la gën a jàng fuuf, war nañ la ko léegi. Aaya boo wax ñu ne la ni nga ko waxee baaxut, te ay taalibeem lañ. Li ñuy liir nii mënoo koo liir, mënoo koo firi. Ñun ñi ko topp kon toppuñ ko ci réer, toppuñ ko ci dof, bëgguñoo dem safara, bëgguñoo alko, dofuñ, jinne jàpp ñu, ñu ngi liggéey di fas suñu xaalis. Mënoo leen ñoo nax ci àdduna, rawatina àllaaxira. Liñ jàpp dañoo doy. Léegi nag ku jàpp ne ñun dañoo dof, yow mi jàpp ne dañoo dof, yow yaay dof bi. Kon da ngaa war a nekk nit tëddee njaaxaanaay di laaj boo amut, waaye doo dem ci ab noonu ku mel ne Alpha Ba. Wax naa la léegi, défier naa la, doo gis lu baax lu mas a wax ci Sëñ Tuubaa daat ne lii war nañ koo roy ci Sëñ Tuubaa. Déedéet, boo ko doon laaj sax masala mi Sëñ Tuubaa wax ci lu mu jàpp ne lu wér la, da ko fay bàyyi dem wax lu Albani wax wala lu Usaymin wax. Chaque jour boo ko laajee loolu ngay dégg, fatwa bi Usaymin nee na, Ibnu Usaymin nee na, Ibnu Bun Baaz nee na. Xanaa ñooñu te ñooñu 2000 lañ faatu, Sëñ Tuubaa leen mag ba mag seeni baay. 2002 la kii faatu, kii 2001, Albani 1900 2000 la faatu, xaw ma 99. Ñooñu yàgguñ, ñoo fekkante nañ jamono ñun ñi ak ñoom. Ñooñu nan nga leen mën a jëlee bàyyi fi sama gi réew ñu bind ay téere yu dul jeex jàngale tawxiid, te tawxiid bi Sëñ Tuubaa jàngale moo gën a wér téeméeri junni yoon tawxiid bi ñooñu jàngale. Usaymin ngay dem mu naan la Yàlla day daw, yow da ngaa gëm Yàlla day ñàlli di daw fu mu jëm. Boo bëggee léegi ma génne la fu mu ko wax. Te Sëñ Tuubaa xalaatut a jàngale yu mel noonu, danaan lépp lu toq ci xel Yàlla wuute naag loola, loolu la lay jàngal. Soo bëggee ma génneel la ko léegi ci téere bi ma la wonoon léegi ci la nekk. Lépp luy toq ci xelam doomu aadama, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla jombante naag loolu. Téere bii la ko wax, téere tawxiid. Kii kon maanaam nan la ko nga ma ko fee bàyyi di dem di topp koo xam ne naan la Usaymin nii nga gëm ñooña. Ñun bu ñu waxee ñu naan Sufyaan yi dañuy bokkaale. Xoola li mu wax suñ borom. Ma daaneelee foofu rek sama gaañi. Antex lisaanaka, na nga tudd ci sa làmmiñ, wa amin bil janaan, nga gëm ci sa xol bi, fas ko ci sa xol, wóolu ko. Yaa taalibal fawzi bi afdalil janaan, yow mi bëgg a texe ci ngën ji àjjana, na nga tudd lii ci sa làmmiñ, fas lii ci sa xol. Lan ngay fas? Anna ilaahana, naka suñ borom Yàlla, al ilahul ahadu, benn buur kese la. Kii day jàngale bokkaale. As-samadu mooy suñ kilifa ñun ñëpp, ki ñu jublu ci aajo. Al mukarrimu mooy aji terale ji moom Yàlla. Al multahadu mooy wéeruwaay bi, mooy kenn ki. Wala ilaha gayruhu, amul beneen buur bu dul moom Yàlla. Wala shabih, amul luñ koy nuróoleel lahoo. Wala lahoo nazirun, amul dend moom Yàlla. Yaa nabi, yow mi am xel, jàppal lii ma wax. Wa jàlla xan saaxibin, Yàlla amul soxna. Wa waladin, amul doom. Wa walidin, amul waajur. Wa jasadin, amul aw yaram. Wa xaladi, amul ab xol.
Te yéen da ngeen di saxalal Yàlla ñaari loxo droite. Wa an musharikin, amul kenn kuñ koy bokkaaleel, taala fil fixaal bi kawe na ci jëfam yi, amul kuñ ko ci bokkal, wa xëyrihi ak leneen lu dul moom. Tuubaa li mudmini fixaal, texe ñeel na ku saxal jëf yu baax. Kii dalay jàngal pas-pas bu leer, nga xam li nga war a fas. Al awalu moo fi jiitu moom Yàlla, al axiru moo fiy des, moo fiy mujj. Min xëyri Yàlla amul fu mu tàmbalee wala intihaa, amul fu muy yem. Wa mukarrimun, day teral moom Yàlla, li daa képp ku tege ci Yàlla, képp koy melalaate naan nii la mel ak naa la mel, yow munoo jot aw melo wasfan, melo woo xam ne ni xat xawaa baaxin, Yàlla làq na ko moom mi aji des. Munoo fexe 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 ba melal Yàlla ne nii la mel, naan daa am ñaari loxo droite rek, daa toog fii ak daa naan déedéet. Dégg nga, xafizun, Yàlla mi aji wattu la, protecteur. Xat yajoodu bil xewaa, Yàlla mi nga xam ne tabe na ci ay néeg. Waxin la pour daaneel woy wi. Wala yoxitu, munta leemtu, munta takk, zu tafakkurin, kuy xalaat loo aay aay ci xalaat, mënoo fexe ba takk ba maîtriser aqlan koo xam ne ni am na xel bi amrihi, ci mbiri Yàlla suñ borom, mënoo cee takk dara. Walaw dafaatere naqal, donte jàngoon nga téere yépp, mënoo fexe ba peeg suñ borom daan ne nii la mel wala nii lañ koy ki. Kon yettaxisu, day waaru, alxaqilu, koy am xel, li mu war a def waaru bil aayaati, ci aayaam yi, kéemtaanam yi, ni mu tàllalee asamaan, tàllal suuf, samp garab yi, dañu sottil ndox noonu, ci ngay yéemu bu dee am nga xel, bil xaqli, ci sa xel, aw bi naqli, wala li nga gis ci texte yi, xay su yaati, fu mu fi mën a bàyyi ko. Wala yuwajjihu, du jubale, li zaati zil jamaali, jëmmi Yàlla ji, kenn du ci jubale tafakkuran, xalaat, kenn du xalaat ci jëmmi Yàlla ji, illaa taridun, lu dul koo xam ne nii dañ koo dàkk, wa mamaal zu mamaal, koo xam ne nii day jéng, mooy di xalaat ci jëmmi Yàlla ji. Kii moo ñu jàngal tawhid bu wér, te bii benn la ci téere yi rek, téere su ndaw nga xam ne 18 pages la, mu la koy wayal, te da nga koy jàng, bu la neexoon nga woy ko, maîtriser ko comme jànkati xasida yi. Dégg nga, al awwalu al axiru min xayri ibtidaa wala intihaawu mukarrimun li ihtidaa. Dégg nga niñ koy woyee, maam Sëñ Tuubaa bu lay jàngal tawhid, da la koy jàngal njàng mu yomb moo xam ne da nga koy woyantoo ba mu maîtriser ko, nga xam ne foo dem da nga koy yóbbaale, sa dënn lay nekk. Moo tax bu ngeen ñu gisee ñu leen di laaj faratay jullit, ngeen ko man fekk ñun dañ koy tari. Furuuduhaa tuhaddu 15, dégg nga, Sëñ Tuubaa nee na 15, 15 mooy faratay julli. Alal lazi fizul fiqi zakar. Awaluha niyatuna wasaani, nee na awaluha ba ca njëkk niyatuna mooy yéene, wasaani ñaareel ba takbiratul ihraami xus bayaani. Loolu ñuy way nga defe ne ay xasiida la ñuy jàng, kii naan xasiida, fekk tawxiid la ñuy jàngal ak fiq. Faratay julli laa doon lim noonu di ko way. Kii ni mu def ci xam-xam amut ci àdduna ku ko def. Ay gone yu ndaw yoo xam ne nii mënuñoo liir lu baax, mënuñoo firi, naan daa bokkaale fii ak daa wax fii may Yàlla ak daa wax fii, te ma indil la léegi seen. Kon ñun Yàllaa ñu natt rek, ndax àdduna moo baaxee noonu. Da ngay gis léegi boo romboon ci TikTok bi ay yéefar ñu taf yonent bi, maanaam ab benn paa bu am 51 ans, boo bëggee ma wan la léegi photo yi, ak benn xale bu am 6 ans, ñuy wax lu ñaaw ci yonent bi ak Sayyidatuna Aïcha. Léegi nii boo bëggee ma ngi sama téléphone bi, boo bëggee ma wan la koo xam ne day yéeg ci kaw kaamil di xotti paas yi, di daggate, teg ñaari tànk yi ci kaw kaamil. Maa ngi ak moom ci photo bi, nee ma wan ma ko rek, ma wan la ko, ma ngi sama téléphone bii may caméra. Kon weddi du dara, mais li ngay weddi nga am xam-xam bi. Alpha Ba chaque jour ma woo ko débat, ñemewut a ñëw. Màggal gi woo naa ko ci débat, ña ngi koy invité boobu ba léegi pour ñu daje panel neutre, man ak moom ñu débat ci, ma wan ko ne amul xam-xam, li muy wa daj ci màggal gi yëpp daa sax ci sunna, ñemewut a ñëw. Léegi bu toogee ci ruqam di xas Sëñ Tuubaa, di xas mag ñi, loolu yow da ngaa waroon xam ne kii du ko baax. Te Yàlla ngi leen koy wan nag, bu xëyee teyee ngeen muuraake waate muuraake royal, bu teyee ñuy def ay fëli mar yooyu, Yàlla lu mu leen di fay la. Kon maa ngi daaneel foofu. Bu dee da ngaa bëgg a laaj, doo dem ci Alpha Ba di ko laaj naan day daj rek, dajjiwul dara, ay fen la dajale rek di ko bañ tasawuf, bañ mag ñi. Te li muy daj lépp naa ko woon ci ay téere sëriñam. Kon gars yi, maa ngi tuub di daaneelee ko fu may yeneen mbokk taalibe yi, jégalu bu baax.
Macha Allah, Cheikh Ibra Faty, jërëjëfati, macha Allah.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ bi naa laa gis.
Sëriñ bi.
Waaleykum salaam.
Maa ngi
Sëriñ, bisimilah.
Maa ngi fii de, maa ngi leen di ziar.
Kii bu fekkee dafa am keneen ku bëgg a kii nal tuddati Farouk, bu fekkee dafa am yeneen bayit yu ko lëntal, parce que loolu tey ñu leeral si andi si ay addila. Day baax sax si yenn sufiyanke
Waaw, bu amee yeneen bayit yu mu bëgg a laaj la, mën na wax ak Ibra Faty mu kii ko moom. Loolu lañ
Sama sëriñ, maa ngi koy siyaar bu baax, sëñ Baye.
Jàpp kurus de instant bi da ngeen di jox wala benn Basiir yéegaat rek.
Waa sëñ Baye, waa baax na, waa sëñ Baye, bisimilah.
Sëñ Axla, maa ngi lay ziar bu baax.
Ak sëñ Axla.
Maa ngi delloo charge Khalil, sëñ Khalil, temps yi da nga dugg cour des grands nag. Fi mu toll nii faaw nga jël ma ci suuf, ma di la jox ay kii di waxtaan ak yow ci.
Waaw.
Baarakallah, yàlla na Yàlla barkeel, incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla. Yàlla na may la njaboot yu barkeel yi nekk dëgg dëggi mburit murit sadiq, incha Allah, yàlla na ko Yàlla dogal. Maa ngi ziar ñi nga xamante ni ñu ngi ci suuf ñëpp ak ñi commentaire di tapoter, macha Allah, ak borom kër gi ñoo ngi koy ziar bu baax, di nuyu sëñ Farouk. Man dama amoon benn question bu ma ko doon laaj rek, daal di continuer, question bu gàtt, parce que sànq ba may dugg si dama ko fekk moom ak benn Bachir ñuy wax ci lu diggante lu jëm ci wàllu nafs ak ruux. Ma ko doon laaj benn question ba ndax mën na ma ci tontu rek, baatu nafs, ndax xam na lu muy firi.
Nafs.
Waaw.
Waaw, kullu nafsin zaa'iqatul mawt.
Waxuma kullu nafsin de, baatu nafs laa wax, ak nafsu ci boppam.
A nafsu mooy bakkan, mooy ruux doomu aadama.
Mooy ruux, mooy bakkan.
Waaw, mooy ruux rek. Xam nga bakkan la ñuy wax ci wolof. Bakkan bii, xam nga moom fii lay nooyi di dugal ngelaw bi, di dugg di génn, mais ruux bi moo ne ci nit ki, moo tax muy dund, du ngelaw li muy dugal ak a génne. Waaw.
Non, xam nga dafa am lu ñuy tuddee ruux.
Ah.
Ñu xam ko ruux, ñëpp defe naa ñëpp xam nañ ko. Waaw kay, mais ruux dafa am, nafs am, ñaar yëpp baatu arab la.
Ah, nafsu, waaw, nafsu mooy bakkanu doomu aadama. Xam nga bakkan day bëgg lu neex, di bëgg lu baax. Am bakkan yoo xam day bëgg lu bon, comme li Yàlla ne am na nafsu yoo xam ne nafsun amaaratum bisu na, bakkan boo xam day nuur si ay bonte rek.
Non, man moowu nafs laa bëgg a xam lu muy firi, moowu nafs.
Nafsu. Waaw, xam nga dañ ne jixaat bi fi des tey, jixaatu jaas yi jeex na.
Baatu jixaat sax laaju ma ko. Non, man ba tey baatu nafsu bi laa bëgg a xam lu muy firi.
Mais pour ma mën a leeral nafsu, du ma jël benn phrase ma dugal ko ci ma leeral.
Man waxuma la pour nga leeral ma nafsu de, moowu nafsu bi lu muy signifier rek laa wax.
Bakkan.
Waxuma sensu moo beeg.
Ah, bakkan, waaw.
Nafsu lu muy firi, bakkan.
Mooy bakkan, waaw.
Al anfu lu muy firi?
Anfu.
Waaw.
Nee ko Salaamaaleykum.
Mu ngi may dégg.
Nee ko
bakkan encore.
Léegi
Maa bëgg dugal ci ay vocabulaire de. Man arabe moom dem naa ba niveau bac, ba am meilleure note 15 laa am baccalauréat. Moom laa naroon def sa faculté arabe, laa naroon dem université.
Waaw.
Kon nag am naa tuuti niveau, mais yéen a ma ëpp niveau xëy na côté boobu. Léegi leeralal ma rek, incha Allah, pour ñuy déglu ci suuf tamit mu leer si ñoom benn yoon.
Yow buñ la leeralee da ngay gën a jaxasoo.
Non, bu may jaxasoo, may leer lu nga naan.
Waa, taxawal. Waa, léegi man loolu laa doon laaj, jeex na. Léegi tëjal sa micro.
Waaw, d'accord.
Ok, xam nga Yàlla mu ngi wax ci surat, mu ngi wax ci Alquran, yaakaar naa ñoom sëñ Ibra Faati ñoom ko gën a xam ak ñi ci gaa yi ci suuf: Allah yatawallal anfusa xiina mawtiha. Sëñ Ibra Faati, yatawallal anfusa xiina mawtiha, est-ce que foofu Yàlla suñ jëmm la namm foofu? Maanaam comme ñoom moom ni mu tuddee bakkan, maanaam li mu bëgg a tuddee bakkan, est-ce que Yàlla loolu la namm foofu?
Foofu de daa mel ni nit di nelaw sax.
Mawtu nelaw, nelaw, n'est-ce pas? Nelaw la firi foofu.
Allahu yatawalla al anfusa xiina mawtiha.
Yatawaffal anfus.
Xam nga foofu boo tafasir yu bari dañ ko firee ne ruux la Yàlla bëgg na wax foofu noonu. Ruux yëpp Yàlla moo leen di amee. Léegi ba man Yàlla yaakaar naa ni li mu gëm, li mu bind mooy dafa ni dafa bind dee, bind dund. Moo tax dañuy wax ni sax kërug dund gi mooy nit ki bu nga ko commencé am jamono bi nga xamante ni ruux bi tàqalikoo na ak yaram bi. Loolu lañ bëgg a tuddee dee, te ba tey ñoom xamuñu sax baat boobu lu muy signifier, te loolu lañ tuddee dee mooy diggante ruux bu tàqalikoo ak yaram. Léegi nag jëm ci dund boo xamante ni dootul jeex. Moom la waykat bu la doon wax naan: afiq wa ma hadihi dunya bi daimatin wa ma hadihi dunya siwa kadarin tazawad minha bi uxraha zaada muzdahami. Am na feneen fu muy wax ni wa inna daaral axirata, defe naa Alquran indi na ko, lahiyal xayawaanaat, defe naa noonu la ko indee.
Yàlla wax saxal ci alquran ne kër gu mujj gi foofoy këru dund gi, c'est-à-dire dund amul. Kon képp koo xamante ne dafa ni la man maa ngi duma dee, c'est-à-dire moom man boog man sama déggin bu gàtt jëm na ci dund goo xamante ni dootul dee abadan. Moo xam mu ne loolu même yéefër da koy am, même jullit da koy am. Yéefër bu xasee dee dund na abadan. Moom la Yàlla di wax ni ñoom bu ñu duggee bàmmeel seeni gis dafay ñaw. Basarukal yawma xadid, xaw ma aaya bi nu mu ko commencé ti ba ci yéeféer bi da ngay gis ni day mën a am, day mën di dégg, di mën di gis, di mën di kii. Kon c'est-à-dire dee amul. Léegi nag rawatina koo xamante ni nag nitu Yàlla la, fi mu yegg ci niveau kenn yeggu fa, muy borom Tuuba. Gis nga li mu bind ci tawxiid, comme li ko sëñ Ibra Faati waxee léegi, li mu indi ci wàllu fiq, li mu gindi ci ay nit nangam ak nangam. Kooku nga xamante ni tolloo woo leen niveau, xaajoo leen bay tolloo niveau, kooku waroo, maanaam yaakaar naa ni amoo niveau di laajte loo xamante ni amoon la njariñ. Loolu la alquran di wax ne bu leen laajte ay mbir yoo xamante ni
Mais amal nañu njariñ bu demee ba ibaadu yeeg murit yi féewaloo ba xeex bi, histoire bi ne combay saaganteeg demante police di tëjante ci kaso bi, amal na benn njariñ ñu leeral ngir dégg-dégg bi ñu ci war a am. Parce que ñee niñ ko déggee mooy jàpp ne sëñ bi day yëkkati boppam, def boppam Yàlla, ne moo gën yonent yi, ne du dee, nangam ak nangam. Donc nañ ko déggee ba di ko firi ba loolu tey mu indi fitna, loolu lu jara leerlu la. Kon bul ne lii amul solo, bul laaj lu la amalu solo. Man magum jëm mu toll ni man, lu ma amalu solo du ma tax a toog fii bañ a nelaw. Dégg nga bu baax.
Waa Dimbali ma, man waxuma ak yow de, man ba ma la laajee baatu nafsu mënoo koo firi rek.